Woon. Di leen bëgge bu baax, waaye di wax ni ni nga ko waxee rek noonu la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku Yàlla xamleel boppam la sax, ndax Yàlla tagg na ko, xamal ko ni yaa gën gaa yi jikko, te dina la bir ni yaa leen gën jikko, waaye ñoom it dina leen bir ni ñoo yaa leen gën jikko. Wa innaka la ala xuluqin azimin fa sa tubsiru wa yubsiruun. Si Amadou Bamba mas na koy tagg ca masrabu saafi fi madhil Mustafa al Kaafi, ba mu yàgg mu wax ni kii nan la mbindeef di ko taggee ndeem ki bind tagg na ko ba noppi ci alquranul karim.
Waaw.
Fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaan lahu fi muhkami suwari. Maanaam daf doon wane ni man Cheikh Amadou Bamba maa ngi tagg. Xam nga dem na fa, am na sax foo xam ne si mooy bu naa fi dafa wax ni xaara midaadi xaara fuaadi, ñu ne ko lu ngeeral loolu ngeer yëpp, mu ne an mathi haadi lil budalaay sallallahu alayhi wa sallam.
Lil bu da lay posé boppam question. Fa kayfa ahwi
Waaw. Fa kayfa ahwi mathan li muhyi wal mathu muhyi, waaye lil uqalaa'i.
borom xel yi.
Waaw, xam nga dafay jox yonent bi, Sëñ Tuubaa bu joxee yonent bi day wax ni kii wax li mu doon sax léeg-léeg mu ni làmmiñ lottu na ci kallatal sunu, léeg-léeg mu ni li nga yor ci ay jikko nit munu koo am, ñépp lottu nañ ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa fiika min al axlaaqi maa ajazal kulla.
Nasaftu bina almayni bil xaqi maadixan li fardin ala xulqin wana hanhu daydanu.
Waaw, sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, maanaam màbb naa nasab, màbb naa tabaxub neen
Bil xaqi
bil xaqi nag, waaye ci dëgg laa ko màbbee. Maa di xan di aji tagg li fardin ci kenn ki nga xam ni kenn la rek ala xulqin wanaa an hu day danu.
ala xulqin
Dégg nga mu ne nawaytu dawaama zikri wa sukri, waaye xaadiman li xayril wara.
nimal xazinul muzayyanu.
Xam nga Abdullahi wa xadimi rasul, tur wi rek moo ñuy wan moom ki mu doon. Moom Abdullahi wa xadimi rasul la tudd moom borom Tuubaa.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, Abdullahi wa xadimi rasul. Léegi nag façon liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi sëñ am, li tax mu man ko moom borom Tuubaa mooy dafa bokkul ak kenn façon. Li tax bokkul ak kenn façon mooy boromam moo ko digal mu dem doon liggéeykatu rasulullahi ci façon bi, mais jël catalogue bi jox ko.
Ah, méthode bi mu ko defee
Est-ce que xam nga li ma la wax? Waaw. Moo tax du niroo kenn, Sëñ Tuubaa du niroo kenn. Moo tax bi mu ñu waxee loolu dañuy yu xaatibu nii maahida lii bim da xannahu madihan ajiban.
bi mu daa xam na ko
Dégg nga?
mu fi man faiqa ra'yi.
Waaw, ajiban ji laa soxla, madihan ajiban, ay tagg yu jommal gaa yi. Madihan ajiban, tagg yu jommal gaa yi la tagg rasulullahi. Te buñ doxee ci biir tuuti di nga xam ne tagg yu jommal gaa yi la tagg rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci muqaddimaat lañ nekkoon di ci for léegi nii, waaye la bista siyaabal majdi. Sëñ Tuubaa daf ne yonent bi mbubum teddaa nga mel la yaa ko sol.
Bu Yàlla dajalee ñëpp mu wax loolu rek mu doy.
Doy na.
Labista
Labista sol nga siyaabal majdi, yërey teddaanga, yërey teddaanga daal benn mbubb la moom yaa ko sol sallallahu alayhi wa sallam, yow rasulullahi. Wal fadli, yërey nga ni yaa ko sol. Gaa yëpp baax nañu, waaye boo ñëwee seen baax ki tuxu. Mooy fala taqisubna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru.
sinimaaru.
Weer wi leer na, biddiw yi leer nañu, waaye bu jant bi ñëwee dañuy fay. Ma nga koy waxaat fële, yaakaar naa ca mimi yam bala ajal isi samsu tuxfi kawkaban abadan maa sinimaari mahma zahzaha zulama. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa maanaam waxi na mag rasulullahi rek la ñu mës a gis kuy waxee ak moom noonu, maanaam war ma jëm koy joxit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu wax ni Yàlla moo ma def may liggéeykatub xadarab sayyiduna Muhammad ba, waaye mu defal ma wërsëgal ma moom Yàlla ba ma mën a conserver ay war may rasulullahi, musuma ko dépassé.
Du ma bëttalee borne.
Waaw. Jaalani laahu xadimal qadrati wa jaada li jalla bi hifzi hurmati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Yàlla may na ma, def na ma may liggéeykatub xadarab rasulullahi, jaalani laahu xadimal qadrati, waaye wa jaada lii jalla bi hifzi hurmati, Yàlla tabe ba may ma ba ma mën a conserver ay war may sayyiduna Muhammad. Fi mu toll guddi gii ñu jëm rek bari waa na ko nettali dépassé fi nga war a yem.
Waaw.
Waaye xoolal Sëñ Tuubaa bu mu koy nettali ni mu ko nettalee, façon nettali bi mu nettali. Waxuma la guddi gi sax, waaye judd bi sax, waaye guddi gi rek ni ko warmaalee ak wax yi mu wax yi ci xew, door a ñëw ci judd bi, door ñoo wax ku màggal judd bi.
Que waaw, mooy ñi ma gis gars yi di ko wax rek ci gàmmu, te gàmmu may leeral chaque jour, maa ngi leeral ni bis boobu Yàlla ci boppam moo ko njëkk a màggal.
Gàmmu. Sun borom tabaaraka wa taala moo njëkk a màggal guddi gàmmu.
Moo ko njëkk a màggal. Nee ma fu mu ko màggale?
Fu mu ko màggale?
Abu Lahab dañ koy duma, waaye bu altine jotee dañuy aj dóor yi.
Kon moom chaque lundi, chaque altine.
Altine ji Rasulullahi juddoon dañuy wàññi duma yi. Abu Lahab day am mbugalam day woyof. Xam nga lu tax mbugalam di woyof altine?
Waaw.
Mooy sooy batu jaamam ba ko nàmpaloon moom Seydina Muhammad, ku jox ween mu gàntu, sooy batu jox ko mu nangu, Abu Lahab goreel ko, kontaan ba goreel ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Goreel gam goreeloon sooy batu ci juddub Rasulullahi moo tax fu altine jote kenn dootu ko def dara. Te ma nga mbugal sa am na saar woo sax boo xam ne sax tabbat yadaa abi lahabin la ci Yàlla la ko Yàlla la ci Yàlla wax, Yàlla daa tëkku Abu Lahab.
Fii jiidihaa hablum min masad.
Waaye waaw soxnaam sax wa imraatuhu hamalatul xatabi, soxnaam soo sa doon taxan matt ma fi jiidihaa hablum min masad. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy Sëñ Tuubaa moo wormaal Rasulullah
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag ku Yàlla jox feuille de route fi ngay jaar du bokk ak fi gaa yi jaar.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa Yàllaa ko jox feuille de route ci Rasulullahi. Moo ni yaqulu lisaanul xaali lii kun xadiima man hamaaka anil akdaari billahi zarai.
Billahi zaarahi.
Yàlla moo ma jox feuille de route, moo ma ne Ahmadou Bamba, demal doon ci Muhammadu Rasulullahi li mu bëgg nga doon ko ci moom. Demal doon ci Muhammadu Rasulullahi li mu bëgg nga doon ko ci moom nag mooy ala allazi talaba kawniyal
Xadim. Lahu salaama xadim.
zil bariyatil raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa Abdullahi.
Xadimahu
Nee na ma ne teg Yàlla ni ma demal doon li mu bëgg nga doon ko ci moom. Yaquulu lisaanul xaali lii kun xadima man hamaaka anil aktaari billahi zara.
kun xadima man
Fii la tàmbalee nag song yonent bi, song yonent bi, dégg ni mooy aadamaay maamam, mu ni leen déedéet, bi muy doon li mu doon aadamaa ngi ci diggante ban ak ndox ñu koy préparé noppeegul. Xanaa xamoo leen ni ba yow ma alastu jàllee yonent bi liggéeyal na Yàlla liggéey yoo xamante si nii mooy maami aadama maam, ndax ay junni junni at la yonent bi liggéeyal Yàlla, aadama door a am. Xanaa xamoo leen sax ni bu Yàlla waxee malaaka yu juddoo li aadama, leeru sayyiduna Muhammad ga mu roof ca diggi aadama moo tax lii la Sëñ Tuubaa wax. Li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fiihi mun.
fiihi munkatima.
Wax feneen ni nu ba Yàlla tënee maam aadama ba noppi teg ko roof ci moom loolee di leer ga, ci la door a wax malaaka yi sujjóot leen. Du caagee ni aadama daa tëdd fu mu tëdd rek Yàlla ni sujjóot leen, déedéet, bis bi leer gi roofoo ci moom rek ci la Yàlla wax malaaka yi sujjóot leen. Li muy doon nag ñu ne amu ni doon na ko te aadama xewul. Bi ko Yàlla di tekkal garaat yi, aadamaa ngi ci diggante ba nag ndox, Yàlla di ko préparé noppeegul.
Moom rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam moom mu takk garaat yi. Nubuwwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu shabqu hiinal jaddu fi tiini yuxsanu. Wax fee ni ko la anta allazi utiita xidman nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiini yanjali. Wax fee ni haazal aminu min al mawla nubuwatuhu xidman wa aadamu fi salsaali xatlu bidaa.
fi salsaali xatlu bida sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ku koy sayyiduna Muhammad. Nga sëñ am teraanga yépp la Yàlla.